Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu suñ sang yi nga xam ne ñoo toog ak ñi nga xam ne sang lañ te dikkuñ. Li tax ma ne sang lañ, Baye wax ne yéen ñépp sàkku naa leen ngeen nekk awliyaullahi te kenn feeñut ci zahir. Bon doomi Baay ju nekk wàllu yu la jula judduhaale. Bon ñu ngi ñaan Baay mi nga xam ne moo ñu defal loolu, yal nañu ko Yàlla fayal. Nga xam ne ay awliyaa u rekk lañu indil, te lim koy fayee yal na ci boole ñun ñu nangul ko, nangul doomam yooyu, nangul sëtam yi. Ñu nag bokkut ci suñ baax ñuy téye micro ci fu suñ sëriñ nekk di fa wax, ndax suñ baay daanul ko def. Waaye bu fekkee ne aada moo ñëw ba xegsi fii, mënuñ koo ñàkk a def. Biñ jotee leetar bi kontaan nañ, ñaan nañ Yàlla ci suñuy làmmiñ ak làmmiñu xale yi, xarit yi. Jàng nañ ay alquran yu bari pour yow Yàlla defar jotaay bi. Ñu ngi ñaan lañ ñaanoon, yal na Yàlla maye lu ëpp loola. Buñ waxee ne nag dañ ko tuddee Maam Ibra Fall, bon képp koo xam ne yaa ngi jokku sa bunt yow ci baay mooy Maam Ibra Fall, war ngaa xam dara ci Maam Ibra Fall. Man ci loolu rek lay wax. Soo ko xamee topp na meloon, taalibeem nga. Soo ko manut, soo ko melee, wala su fekkee ne danga jokk ci moom te meloo ni moom, di def lum daanut def, di wax lum daanut wax, su boobaa waliyaasu billaahi. Ba mu jogat moom jëm si ci bàyyi, gannaaw ba fa bàyyi jaaree, tàggu na baayam ay yoon, baayam di ko xaaye, te duhut baayam ji ko jur, waaye baayam bu ndaw la, muy Maam Malick Fall. Waaye nag moo ko jàngal alquran ba mu tari, moo ko yar. Waaye tere na ba mu ko xaayee nanguwut a dem, demal te ñëw rek la koy wax. Keroog ba mu jógee ku bugg a jógee kuusi nag, ne bàyyi man de suma bàyyi su ma ko xaay tàggoo pour ñëw toog fii jàng rek, daf may wax ne demal te ñëw. Bàyyi na ko boo demee tey bul tëdd te tàggu xoo ko, sirrangoo ko. Fa ko daan bañal, waaye keroog ba mu demee ci ba ko ko bàyyi waxee ne boo demee tàggoo xal, ba mu dikkee bi mu tàggoo rek daf na ko demal. Waaye nooy def néeg yi, nooy def sàkket yi, ci guddi gi la dugg ci xàll bi, fecc ba mu doy, mu rey ñax ba mu doy, ba baayam bi mu ko sëppee ci fajar ji mu ne ko nii ndax doy na, mu ne ko kañ nga ko yett. Bon gone gu nekk bu buggee jóg jëm ci dara na ci am ndigalal baayam, su fekkee ne dafa ne taalibe Ibra Fall la. Bi mu ñëwee ba toog ci baay, bàyyi na ko luy sa mbir, mu ne ko dama dëng bugg a jub, dama réer bugg a xam, te àddina yépp yaa ma ci doy. Bon képp ku réer, su fekkee taalibe Ibra Fall nga, demal wuuti ku la gindi xamal. Mu ne ko dama réer bugg a jub, dama dëng bugg a jub, te dama réer bugg a xam, te yaa ma ci doy ci àddina yépp. Bàyyi ne ko man ku ñàkk fulla rekk laa mënta defar. Mu ne ko dooma wax mukk lu tax. Doomi baay yaa ngi nii, sëti baay yaa ngi nii, mag ñim nekkut a ngi nii, kenn mas sa dégg Ibra Fall ak diw. Bon koo xam ne dangay wax ne taalibeem nga, bu la kenn dégg ak kenn, buñ la wax mukk lu tax. Boo nee ci lu tax, luñ lay waxee lu tax rek, foofu doo fa taalibe Ibra Fall. Mu ne ko man ku ñàkk fulla laa mën a defar, ma laa mënta defar, loolu la Baay wax. Mu ne ko man de dooma wax lu tax. Ba nim gaañu kenn waxut ko lu tax, ndax moom dafa wax ci làmmiñam ne doomi baay sëriñ la, soxna si baay sëriñ la, mbokkam taalibe sëriñ la. Xam na benn waay bu ko doon maamee yaa wala di ko mokke, ne ko yow sa mbokk yi nga tolloon yépp, ñii xam nañ ay oto, yi xam nañ kër gu rafet, yow rek yaa woon. Mu ne ko ñan mooy sumay mbokk?
Mu ne ko sëñ Aliou, mu ne kook sama sëriñ la. Mu ne Sëriñ Mbay, mu ne kook sama sëriñ la. Kum tudd ci muqaddam yi rek, mu ne kook sama sëriñ la. Bon, dafa defoon ñépp sëriñ. Bon, taalibe yi, li may wax mooy Maam Ibra Fall moom bunt bii la jaar. Dégg ngeen léegi suñ sang bi li mu wax, mu ne Baye dafa wax, dafa gis Baye mu ne Ibra Fall sonn nga, demal noppalu. Bon, ko ku liggéey la ñuy wax sonn nga. Bon, dundam yépp daf koo liggéey te Baye la ko liggéeyal. Baye nag nee na laa yax du mu nii illaa asada, kenn du ma liggéeyal lu du ko gën a texe. Ci liggéey boobu ci la ko bàyyi taxaw looxee ca jalab gerte ba ca Tayba Ñangeen, Tayba Ñeseen, ne Ibra Fall nga ne le taxawal foofu, ku la gis dool ak sa yaram xaraam na safara. Li yaakaar naa ne ku ko déggut sa noppitam wax nañ ko nga déggee ko ci keneen. Dem na ba nga xam ne bu ko nit ñaan looxee sax day wax bàyyi def na ko rek. Bon, moom xam na bàyyi moom. Léegi léegi ci fan yi waa kër Baye Maxu ba ñëwee di joxe leetar yi, daje Baye Mahmoud ba ca Faas. Ñu ngi cay ne ka jiite woon mu ngay nettali mooy doomi Aasu Baye Mahmoud. Mu ne xam na digg yëfi tàngoon lool ci taalibe yi, comme ni ko conférencier bi doon waxee léegi, ba xam ci naar yi yoo xam ne tàggu nañ bàyyi ne ko dañoo bugg a dellu, ndax koosi googu 42 naar ne nañ dee nañ foofu. Bi ñu waxee loolu bàyyi waxu dara, daf ne man dey duma dem, soo mag Mahmoud du dem, Ibra Fall Xadimi du dem, Faat Jaañ du dem. Kon loolu Ibra Fall Xadimi la, te boobu bu ca commencement la ko bon nangulee ne xadima la, te nee na laa yax du mu ni illa asada. Bon, ñu ngi ñaan taalibe yi nañ seet jikko yu rafet yi nga xam ne bàyyi li mu wax ne bu bàyyi bu yonent bi sekkee tànkam foofa lay teg sama tànk. Nañ def loolu ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak bàyyi. Nañ góorgóorlu ba nga xam ne fu mag ñi tegoon seen tànk ci taalibe danañ fa teg suñu tànk. Waaye lépp loo xam ne gisoo ko woon ca bàyyi, déggoo ko ca, soo ko defee rek xamal ne yow foofa duhoo taalibe, te ak taalibe rekk mooy jëriñ. Sëriñ si mat nañ sëriñ, Cheikh Ibrahima mooy sëriñ bi, ñi nga xam ne ay doomam lañ sëriñ lañ, ñi nga xam ne ñoo ànd nag moom sëriñ lañ. Bon, ñun li ñuy jëriñ mooy leen topp ca ñooña ni bàyyi toppee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne ñooñu boole, yéen a ñu boole ci lii. Duhut loo xam ne luñ foogoon la, waaye ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne Ibra Fall mooy suñ sëriñ, takkaayu liggéey rek te fonk bàyyi ak lépp lu mu xàndat, lépp lu taq ci moom ñu fonk ko, di leen defal na leen mag ña daan defaree. Loolu daal mooy suñ ndam. Suñ defee leneen lu dul loolu du suñ ndam. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla téyel boppam péyeb baay bii, yal na Yàlla téyel boppam péyeb baay bii. Njoboot ak baay gi lépp la njoboote moom, ndax nee na mbindeefi Yàlla yi su ma bëgg-bëgg ci ñoom, ñoom ñépp ma fexe bañ texe. Bon, ñépp njobootam lañ, waaye xam na koo xam ne moo gën a jege mooy ñi nga xam ne ñooy suñuy sëriñ ñun, ndax ñooy doomi bàyyi, ñooy sëti bàyyi. Ñu ngi ñaan yal nañ Yàlla may teggiin yoo xam ne dana xell ci ñoom, ba nga xam ne duñ def loo xam ne suñuy bàyyi, suñuy maam, suñuy nijaay buñ ko déggee danañ ruus ñoom. Yenn yooyu ñu ngi ñaan sëriñ bi yal na ko Yàlla may wét. Ñu ngi ñaan sëriñ bi yal na ko Yàlla may wét, may ko ay magam, yaa Seyda Yata Baay ak Cheikh Mahi ngi nga xam ne ñépp xam nañ ko ci xam-xam. Yal na Yàlla guddal seeni fan, may leen wét. Taalibe yal na leen Yàlla may ak taalibe, yal nañ nangu ak taalibe na ko bàyyee nangoo woon fi bàyyi xeggoon. Suñ ko defee danañ xegg foofa mbaa fu ko gën. Fa bàyyee xeggoon, suñ ko defee danañ xegg fu gën fa bàyyee xeggoon Ndax maa naan sax min ayatin aw nunsiha, lu ci Yàlla teg naati bi xayrin la wax, door a wax aw mislaha. Ñu ngi ñaan Yàlla fa bàyyee xeggoon jaaroon nañ fa teg suñuy tànk. Mahira Fall de ba mu demee ña seen kër Maari Habsa ci ndigalal bàyyi, foofa de la wonee ne xam na fatul akbar. Ndax bu bàyyi daan jàngale ca kuusi wala muy firi ca kuusi, mu toog ca ñeseen nguy dimbagam daan toog ba léegi deexagut di déglu pirim bàyyi. Su bàyyi piree ba pare mu jàngal taalibe yi la bàyyi firi, su bàyyi jàngalee bu paree mu jàngal leen la bàyyi jàngale. Bon koo xam ne foofa nga toll ci barkeb bàyyi, fu mu toll nga mën faa toll di dégg la muy wax, di gis la muy jëf, loola mooy buntab xubbeeku ci xam-xam. Moo tax lépp luñ ko tuddee fay barke. Bon képp koo xam ne dangaa wax ne taalibeem nga, dangaa war a barke, waaye nag ci jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Isxaaqa ba mu demee ba nga xam ne bëgg na doom, ñaan Yàlla doom, ba nga xamee ne Yàlla nga koy yónni ne nangu naa ñaan gi, daf ko fekk qaa'iman fil mihraabi yusalli. Bon kuy ñaan Yàlla danga koy booleeg jaamu Yàlla. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sooy ñaan Yàlla tey jaamu Yàlla, ñaan nga day nangu. Maa ngay jéggulu ci guddal gi, maa ngi lay jéggulu yow suma sëriñ, nga xam ne bu ma waxee ne yaay sama sëriñ, ñu ndaw ñi it dañ nangu ne maa ngi ci biir taalibe googu. Bon ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd gudd ànd ak wét ak jàmm ju sax te matale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.